Fatou Kiné, ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci sa teewaay bi ni jeudi bu jot. Tey hémorroïde la ñuy waxtaanee.
Di la fay, Pape Cheikh, di nuyu Mado, nuyu Bijou, di nuyu également Pape Mbaye Garmi, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñooy bàyyi xel.
Sama doom, maa ngi laa fay.
Waaw, fay ko kay, Mbaye.
Ni nga ko waxee noonu la, alxames bu ne wér-gu-yaram la ñuy waxtaanee. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee hémorroïde. Pape Cheikh, yaakaar na hémorroïde moom kenn du ko jàngal kenn. Te yaakaar na itam ñi ko amee bari na lool, ndax ci xayma sax nee nañ tey jii boo jëlee 100 nit bu ne, 70 yi am nañu hémorroïde. Donc pour dire que ni hémorroïde ñu bari ñi ngi ko am. Donc moo tax tey ñu def ci benn gëstu.
Hémorroïde moomu sax ci boppam ñun bëgg nañu ko comprendre, parce que baax na itam ñu comprendre ko. Dañuy faral di wax naan li koy indi bëri na. Waaye ñi mu daal itam, comme ni nga ko waxee, bëri na. Defe naa gëstu bi itam bu jàllee ñu gën ko comprendre.
Dinañ ko gën a comprendre incha Allah, parce que am na sax reportage boo xamante ni def nañ ko ci. Comme d'habitude ak benn docteur boo xamante ni xam-xamam màcc na ci loolu. Ñu teewlu reportage bi, dellusiwaat mu gën ñu gindi ci li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, te ñu jàpp ni itam ay xeet yu bari la.
Sidit yi nekk ci fi ñu nit ki di gaanuwaaye moom mooy funki. Su funkee, loolu mooy hémorroïde.
Hémorroïde tënk nañu ko ci ñaari melokaan: léeg-léeg mu génn mbaa mu dugg, mu am itam yu koy yombal.
D'abord seere da koy yombal. Donc lépp loo xam ne day tax nit ki du bari, du mën a dem gannaaw àll, du mën tuur dugub normalement, nga xam ne dafay onk onk bu metti bala moo génn, loolu day tax affaire bi day gën a wàcc, day gën a génn. Loolu benn fànn la. Ñaar, su fekkee nit ki aussi dafay lekk yenn lekk yi, ay poobar, ay kaani, da koy yokk aussi. Bon, su jigéen wérul aussi, li ci ëpp dañuy faral di am hémorroïde, parce que lu waral loolu, parce que d'abord ñoom dañuy faral di seere, mooy am na leen liggéey toog lu yàgg, loolu moom baaxul ci hémorroïde. Seere wala biir buy daw wala alternance diarrhée constipation, tey nga am biir buy daw, suba nga naan ay garab.
Dëgg la naam du feebar buy gaaw a lor, waaye yenu saay mu jur ay gàllankoor.
Parfois su demee gannaaw àll, bala mooy pare mu gis deret di toq. Loolu benn complication la. Complication boobu dafay tiital nit ki, parce que nit moom su gisee deret rek xelam day ñaaw. Mais ñun ci wàllu docteur, su ñu gisee deret ci nit, bala nga kaa wax ne hémorroïde bi rek la, même su fekkee ne saa ne dafa am hémorroïde, il faut nga seet ndax amul beneen jàngoro bu gën a bon, genre ay cancer, ndax du yooyu moom moo lekk làqatu ci biir ginnaaw. Parce que liy tax nit muy indi deret, ay feebar yu bëri mën nañu ko indi, parmi autres hémorroïde.
Hémorroïde boobee mënees na cee fegu ci kaw ñuy jëfandikoo lekk yi xeetoog fibre.
Fibre xeetu suukar la boo xam ne du rees, parce que lekk boo lekk rek day rees normalement, mais fibre yi c'est des glucides, c'est-à-dire ay xeetu suukar la boo xam du rees. Comme du rees nag, day génn. Su fekkee ne day fibre yi dañuy génn nag, day tax nit ki lu muy demee àll, dem àll bi, dafay rëy. Su fekkee nit ki day naan ndox, day faciliter transit bi, nit ki dina mën dem cabinet nu mu waree. Xeetu ñam yu am fibre, par exemple soo jëlee ceeb, ceeb entier, waxuma boo xam ne dañ ko polir de, ceeb entier am na fibre yu bëri. Soo jëlee blé son bi am na fibre, mais soo jëlee légumes yi ay fibres yu bëri lañu.
Faj hémorroïde mi ngi aju ci tolluwaayu jàngoro ji. Mën naa wér, mën naa delsi. Ci xayma 100 nit yoo jël, 70 yi am nañu hémorroïde.
Voilà, ñun nag Sénégal lu ñu ne nii rek ñu ne feebar la. Waaw, borom xam-xam yi wax nañ ci lu bëri, jot nañ ci itam ay xibaar yu dul dëgg, ay gëm-gëm yoo xamante ni borom xam-xam yi ànduñu ci, muy hémorroïde feebar la, góor rek lay dal, alors que day dal góor, day dal jigéen.
Day dal xale également.
Ñu ngi wax ni ay crise la rek, waaye nit bu ne am nga xeetu veine yooyu.
Mi ngi noonu, nit bu nekk am nga.
Du feebar bi moo tudd hémorroïde ci boppam, mais veine yooyu defe naa nit yëpp am nañ ko, c'est ça, non?
Mi ngi noonu. Léegi moo tax ñu ne feebar la boo xamante ni dafa fréquente. Parce que ni nga ko waxee, di nga ko gis ci góor, di nga ko gis ci jigéen, ba ci xale bu ndaw bi sax da nga koy gis ci moom. Waaye également ñi nga xamante ni ñoom la ñu jàpp ni également hémorroïde yomb na leen trop, mooy ñi nga xamante ne ay jigéen wérul lañu. Ñooñu également dañuy faral di am hémorroïde, parce que lu ci ëpp dañuy constipé. Donc constipation boobu.
Constipation mooy seere.
Mu ngi noonu, mooy seere. Donc seere boobu dafay favoriser, xam nga hémorroïde dafa nekk jàngoro yoo xamante ni comme ni ñu ko waxee, ay hémorroïdes yu bari la. Am na hémorroïde interne, am na hémorroïde Externe mooy bi nga xamante ni dafay génn wala bi nga xamante ni dafay dugg. Mais lu mu ci mën a doon, nañ jàpp ni li ñu naan cause spécifique mënuñu ko wax ci hémorroïde, mais am na quand même ay facteurs yoo xamante ni ñoom ñooy yombal feebaru hémorroïde. Comme ni nga ko waxee, constipation bokk na ci, mais également yenn position yi, yenn maanaam sédentarité, lu ci ëpp ñàkk yëngal sa yaram dina koy indi, dina koy favoriser. Mais aussi toog bu bari bi également.
Waaw, toogaay bu yàgg bi.
Toogaay bu yàgg bi. Da ngay toog pratiquement journée bi, da ngay toog lu bari, ay heures yu bari, waxtu yu bari. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xamante
Ci tubaab bàjj bi moo tax mu créé pause ak récréation, waaye ñun xamuñu ko. C'est vrai ah, ay pause, récréation ak ay publicité yëpp tubaab da koo créé. Waaw, nga jóg doxantu tuuti.
Mi ngi noonu.
Pause café, def 100 pas.
Fatou Kiné, naka ngay def pour prévenir constipation bi joxe bi nga xamante ne ci facteurs yi koy joxe la bokk?
Constipation bi, pour prévenir ko, yaakaar naa li ci gën a am solo mooy ngay naan ndox bu bari. D'abord Il faut ngay naan ndox bu bari, mais également il faut que ngay lekk yenn lekk yoo xamante ni liñ naan transit intestinal da koy dafay
Beaucoup d'eau.
Daf koy Favoriser.
yombalal.
Transit bi.
Comme ay Flocons d'avoine ak yooyu.
Transit bi daf koy yombal. Mi ngi noonu.
Yooyu am Fibre la.
Yenn xeetu légumes yi baax na. Yenn xeetu légumes yi ñu koy jëfandikoo baax na. Légumes yooyu jàpp nañ ci lu ci mel ni ay haricots baax na. Di lekk également yenn légumes yu mel ni chou, parce que chou dafa nekk ay xeetu ñam yoo xamante ne dafay am Chou pommé, ma ngoog.
Chou mooy chou pommé. Gis nii, waaw, chou pommé.
Dafa nekk ay xeetu ñam yoo xam ne dafa am fibre. Mais également riz entier, da ngay dégg ñu koy wax riz entier. Donc ceeb, xeetu ceeb yooyu également.
ceeb bu ñu xolliwul bi, defe naa.
Waaw, moom la ñuy wax riz entier, boo xamante ni bariwul ay luñ ko composant mélange yu ñu ci def ak yooyu. Yooyu également dina faciliter bu fekkente ne da ngaa bëgg a dem, ni ma ko mën a waxee, waaw, gaanuwaay mu am mu yomb. Mais également tamit ndox mu bari bi daal gën na ci am solo. Di lekk également fruit.
Ndox mu bari bi ak am solo. Tu sais que des fois da ngay fàtte sax ni naanuloo ndox.
Ngi noonu.
Mais tamit, mais nag, est-ce que c'est pas héréditaire?
Surtout période seddaay bi.
Parfois ñu jàpp ni aussi héréditaire la, parce que spécialiste bi laajoon naa ko ci loolu, mais nee na am na ci ñoo xamante ni ci seeni waayjur lañ koy jëlee.
Pas héréditaire, parce que tamit loolu tamit,
Donc ñoom souvent dafa bokk ci xeetu feebar yoo xam ne ñoom duñ la mën a wax exactement lii moo koy joxe, mais souvent dinañ teg yenn yoo xamante ne dafay nuroo. Bu ñu xoolee ba ci biir, dinañ xam ni kii jàngoro ji xëy na ci lii la ko jëlee wala fii la ko toppee. Parce que da ngay gis benn famille boo xamante ni ñëpp dañuy am hémorroïde, ba ci sët yi ak sëtën yi. Waaye également li gën a kii daal am solo mooy nañu moytu yenn lekk yi, parce que yenn lekk yi tamit day nekk loo xamante daf koy favoriser.
Mais est-ce que mën nañ ñëwaat tuuti ci cause principale yi pour nit ñi gën ko comprendre, yi koy indi?
Cause principale yi, ni nga ko waxee, dañu jàpp ni cause bu njëkk bi surtout moom mooy régime alimentaire bi. Comme li ma tënk léegi rek, il faut ñu xoolaat anam yi nga xamante ni moom la ñuy lekkee. Maanaam di moytu lekk yoo xamante ni nii daf lay indil seere. Yooyu daf koy, mi ngi noonu. Parce que dañ ko tënk ci ñaari cause principale sax la ñu ko tënk. Xam nga duñ ne cause spécifique, mais cause principale yoo xamante ni daf koy favoriser. Yooyu ci la bokk. Beneen bi mooy sédentarité, ñàkk a yëngatu gi. Loolu également.
Bañ a def sport, bañ a benn activité.
bañ a def sport, Bañ a def benn
Moom de li muy indi ci ay feebar dafa bëri sax.
Mi ngi noonu. Kon nga xam ne sport, li ñuy wax sport dafa mel ni moo nekk ci base lépp.
ñàkk Def sport ndekk li muy indi bëri na ci ay jàngoro waay.
Sport dafa nekk ci base lépp. Sport ak lu mu mën a doon, parce que dañuy ni ñu koy waxee sax, un esprit sain dans un corps sain.
Dans un corps sain.
Parce que tey jii même bu fekkente ne da nga bëgg a jàng, te je te donne un exemple, tey boo xoolee par exemple les grands sportifs du monde, boo xoolee ñu ci bari ay universitaires lañu. Xam nga fii xëy na Sénégal la ñuy moo nekk genre bokk na ci dëkk yi nga xamante ni danga naan su ma dee def, su ma dee jàng sax du ma def sport. Am na ñoo xamante ni jàng duñ ko booleeg sport. Te sport dafay ubbi xel. Sport dafay ubbi xel. Je te donne également un autre exemple. Tey boo demee aux États-Unis, di nga fa gis les grands sportifs. Tey athlètes yi nga gis yu gën a mag foofu, ce sont des universitaires. Dañu jàng ba dem université. Pourtant ñi ngi cumuler ñaari affaire, muy jàng ba sport. Sport dafay ubbi xel. Sport également dafay defar yaram. Donc sport, ni ñu ko waxee Pape Cheikh, dafa nekk ci base lépp. Te tamit mag ñi aussi bu ñu yaakaar ne waruñu def sport. Sport aussi, mag xëy na di nga toll yenn âge yoo xamante ni dootoo mën a yëngatu yenn yëngatu yi, mais ngay def marche. Yoga également lu ci am solo la.
Yoga.
Yoga baax na ci hémorroïde, parce que dañ koy sax conseiller. De même que également yenn mouvement yoo xamante ni mouvement yi lay permettre ngay respirer, am na yenn xeetu respiration yoo xamante ne genre yoga la. Boo koy def daf lay faciliter. Mais également li ñuy tuddee étirement doux.
Am na ay étirement yoo xamante ni également boo koy faral di def, Yàlla mën na la musal ci xeetu feebar yooyu.
Voilà, parce qu'il faut rappeler encore, comme li ñuy faral di xam nga ñun dafa am Alfi, da nga ñu may ñun tamit ñu joxe suñu xalaat. Xam naa ne ci lekk bi nga bëgg a ñëw, xam nga da ngay faral di dégg nit ne la man damaa amee estomac. Ñu jàppee ko feebar, estomac ñëpp ko am.
Boo amul estomac doo
Hémorroïde ñun ñëpp ko am. Borom xam-xam yi loolu la ñu wax. Léegi nag mooy xeetu yooyu nekk ci nit nga xam ne buggul ku ko yëngal. Hémorroïde yooyu nag nga xam ne ñun ñëpp am nañ ko, li ko yëngal mooy ñàkk a def sport ak bañ a xool li ngay lekk.
Te pourtant c'est pas sax une maladie grave comme on dit, nekkul feebar bu garaaw garaaw boobu ñuy wax.
bu ko yëngalee rek après da ngay sonn. Waaye cay douleur ba bàjjo.
Mais dina egg foo xamante ne xëy na
Man de gis naa ñu hémorroïde buñ la nettalee li ñuy yëg ci métit, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Moom mooy moom la ñuy tuddee crise hémorroïdaire yi. Dafa nekk loo xamante ni ay crise la crise yu metti la.
crise la yu metti, il paraît, ah, Oui.
Donc
Parce que xam nga Pape Cheikh, bu àggee bay saigner, mën nga perdre sang bu bëree bëri.
Wallaahi, wallaahi.
Da ngay faible.
Da ngay anémie.
Faible kay.
Da ngay anémie rek.
Da ngay anémie.
Dafa feebar bu soof la.
Feebar bu soof la.
Waaw, dafa doy waar. Sournois.
Non, te bari na ci réew mi de.
Mais est-ce que nekk
Ak fi bëri kay, dafi bëri kay, moo tax ñu waxtaanee ko tey. Alfi, loo bëgg a wax yow? Ay ca demal, waaw, xottil ah.
Comme li Fatou Kiné di wax, man hémorroïde daf ma dal.
Ah ouais.
Daf ma dal bi may développé grossesse. Mais li Fatou Kiné wax dafa am importance, parce que fii Sénégal, suñu xeetu lekkin moo ñu jox hémorroïde.
Wallaahi.
Parce que boo gisee ba di nga gis benn famille boo xamante ni ceeb la ñuy dundee, di ko ndékkee, di ko añee, di ko reeree, te ci mooy nekk ceeb bu bon bi nga xamante ni moom la ñuy utiliser. Boo gisee man li ma sauvé, maanaam waxuma ni ji dañ na carrément, mais li koy développé mooy sunu alimentation. Fii légume cheru fi, am na ay xeetu lekk yoo xamante ne dañ ko war ñun suñu bopp di ko développé. Xale yi tuuti yi dañ leen war a initier ñuy lekk légume. Petit pois cherul, lentille cherul, dañ ko war a utiliser di ko lekk quotidiennement. Lu ci mel ni pomme, lu ci mel ni prune, dañ koy gis ci fruits yi. Soo amee 100 francs, 200 dañ la koy jaay. Donc yooyu soo ko commencé di lekk, maanaam nga changer sa mode alimentation, da ngay gis ne hémorroïde bi day dem. Day jeex carrément, maanaam day dem. Pour te dire rek, fii buñ di déggee héréditaire, mooy xale yi dañuy jël ay yu banal di leen ko jox, maanaam ay ceeb, di jox xale bi ceeb, muy lekk ceeb matin, midi, soir, ba mujj gi da ngay gis xale bi dafay ballonné.
Biir bi rëy,
Donc loolu mooy tax nit ñi naan hémorroïde dafa héréditaire.
Dafa héréditaire.
Te suñu gisee suñu xeetu alimentation moo koy développé.
Ñun ñëpp am Hémorroïde en fait, comme li ma wax léegi, ay veine la yu nekk ci doomu aadama, mu ngi ci man, mu ngi ci yow, mu ngi ci keneen. Donc li koy yëngal mooy lekk bu bon bi.
Suñu xeetu lekkin.
Mais est-ce que nekk na jàngoro buy wér nag, hémorroïde?
Lekk bu bon bi.
Est-ce que day mën nañ ko faj bu mu wér?
Ñu am alimentation bu variée, maanaam boo amee alimentation bu variée, bu bëri fibre.
Dat sax baax na, même tàndarma bi également dara gënu ko ci.
Bëri fibre.
Bu bëri fibre, tàndarma wala prune wala abricot,
Les
Goyave.
c'est des abricot, c'est des recettes yoo xamante ni
abricot, le flocon d'avoine aussi.
Flocon d'avoine.
da nga ko war a amee sa sac.
Les sons, c'est très bien.
Chaque suba nga jël benn lekk si, maanaam benn mbuus nga jënd ko denc ko sa sac, comme ay lu ci mel ni ay gerte baax na, parce que daf lay permettre quand même nga évacuer.
Tàndarma, comme
Gerte caaf bi ñuy xeeb dafa baax ci sunu yaram.
Ah ouais.
Donc loolu yëpp il faut ñu koy utiliser, Pape Cheikh. Ba pare di ci ñaax xale yi, parce que dafa nekk feebar boo xam ne dafa xaw a metti nag quand même.
Dafa
Parce que douleur yi dafa intense. C'est très dur.
Mais Fatou Kiné tamit, xam nga tamit léeg-léeg nga gis ndab dañuy togg ba pare, légumes duñu ko laal, dañu koy tuuri waat.
Ceeb bi la ñuy lekk ak tuuti jën.
Duñ ko kii.
Sénégal yi moo bëgg ceeb bu wow.
Waaw, na weseng na weseng
Ay mbay ceeb bu weseng ni may def.
Tuuti jën.
Par ceeb bu weseng.
Naan ci suy ci ñeex mi.
Te légume bi ci gën a ñàkk solo sax.
Man su ma gisee sax nga sama kër nga indi ñaari pool teg la ko muy deux plats, maa fekk yooyu mere naa la. Man j'aime beaucoup ceebu jën.
Ceebu jën, waaw.
Te dañ bëgg ñun bu weseng bi.
Te balaa neex weseng te foofu la lay sànni.
Weseng.
Te la ñu jàpp ne moo ci gën a ñàkk xorom.
Weseng booboo ñuy rek.
Vraiment.
Navet ba ñu jàpp ne moo ci gën a ñàkk xorom également, navet bi kenn dara gënu ko.
Navet moom kenn du ko lekk. Je sais pas pourquoi.
Navet moom xam naa ne moom li ñu naan bayra ba daal la ñàkk. Waaye nag te dara gënu ko, ndax navet bi, même hémorroïde bi ñuy wax nii sax, navet daf ci baax.
Mais navet moom dafa baax.
Di lekk navet daf ci baax.
Daf koy calmer.
Daf koy kii, parce que yooyu yëpp bokk na ci li nga xamante ni li ñu naan du des, dafay génn. Donc buy génn, ça veut dire que ni dalay éviter ngay seere. Donc yooyu yëpp dañ ko war di jëfandikoo. Mado, dinaa tontu ci sa laaj, wax nga ko ndax hémorroïde dafay wér.
bu génnee ba pare, waaw, dina tane.
Yaakaar naa loolu également laaj bu am solo la. Am na solo parce que ñu bari di nga gis tey, man li danger bi sax bi may wax foofu mooy ñi nga xamante ni ñu ngi dem di wër fu ne, yaakaar ne mën nañ faa fajoo.
Lu ñu leen wax ni baax na, lu ñu leen wax ni baax na, ñu dem jël ko.
Mi ngi noonu.
Butéel bu ñu leen jox ñu naan.
Mi ngi noonu, surtout yenn xeetu sunguf yi ñuy jëfandikoo.
Lu ñu leen jox ñu naan.
Parce que da nga gis nit dem di yor hémorroïde, dem di ko faje ji, gën faa jëlee seen.
Man moom d'accord naa ak yow foofu, maa gën a kaw kawe sur terre, mais d'accord naa ak yéen foofu.
Mi ngi noonu. Da nga gis ku dem di faju hémorroïde naan sama hémorroïde day saigné, dem ñu jox ko ay sunguf mu gën a saigné.
Waaw, man kaw kaw 100%, mais man je suis très d'accord avec vous. Sunguf bu ñu gis xóoyal.
Tey sa jikko kaw kaw bi dafa jóg bu baax.
Oui, je sais, ah, moi je suis kaw kaw, mais d'accord naa ak yéen ci foofu de.
Mais tey moom nga yeewoo.
Ñun Ñun kaw kaw, enfin wala ñun ñu bëri sax dañoo ñeme. Waaw, daf lii daf maa dal.
Kenn ne la naan.
Waaw, Naan naa butéel bi, reenu reen bi baax na ci, nga dem naan.
Kenn faj la.
Parfois itam mën naa bañ a nekk sax hémorroïde.
Garab bi baax na, mën naa ko naan naa ko.
Parfois mën li ngay foog ne hémorroïde mën na bañ a nekk hémorroïde.
Te da ngay gis sax
Ëpp na de, ëpp na kay.
Ay pancarte yoo xamante ne nga gis ku ci nekk bind soigne les hémorroïdes ak yooyu. Xam nga da ngay gis ñu
Oui, ci mbedd.
Te hémorroïde, li ñu naan mën nga yaakaar ne hémorroïde nga am.
bare ñu koy
Nga toog rek di ko faj faju hémorroïde, fekk ne loolu sax du hémorroïde, parce que du question que ma ngay saigner rek hémorroïde la.
Dem seeti docteur, dem seeti docteur.
War nga dem xooli spécialiste mu xam ba xam ndax lii amul leneen lu laxasu si ginnaaw.
Waaw, mu lamb lambee la xool. Ah, nga moytu. Demal ci docteur rek mu lamb lambee la, dina la wax wuy ñoom ay ñoom loolu la ñu jàng.
Te yaa
Mais xam nga
C'est des professionnels. On dit pas que aussi ñeneen ñi am ñi def traditionnel, xaw ma nan lañ ko tuddee ñoom mënuñu,
Yëpp
tradi, Praticiens yi.
mais moytu daal. Waaw, tradi xaw ma lan, praticien, waaw, ñu moytu daal.
Tradipraticien.
Tradipraticien.
Te nag Pape Cheikh, li ko dooleel, c'est les télévisions et les radios.
Waaw, ñun.
Dëgg la.
Ku jóg mbay étaler rek sa benn tableau bu mag, ñu publicité la ba mu neex.
Damay faj lii, damay faj Wallaay, loolu tam dafa
Damay faj lii, damay faj lii. Mais loolu, est-ce que seet nañ ko ba xam ne yow li ngay faj c'est vrai ou faux?
Wallaay, wallaay.
Mais dëgg la yàlla bëgg.
Wallaay, wallaay.
Bu ñu xool rek gain bi nga xam ne moo ci Dañoo war a seet li nga xam ne mooy yoon, ñu teg ko ci yoon.
Ñoom lañ ciy am.
Man de dëgg-dëgg, man loolu man d'accord, man foo ko dégg sax damay tiit.
Wallaay, wallaay, da ngay tiit.
Damay tiit.
Wallaay, da ngay tiit.
Parce que wér bi également, ni ko waxee Mado.
Ouais, da ngaa tiit nii.
Ah, ou y a quoi, tu sais, en fait ñu gis nga ñu naa buñ dul déglu, buñ dul déglu ay conseils comme ni ay borom xam-xam, ñun dañoo laxisme moo am fii Sénégal.
Mi ngi noonu.
Man ak sama morom ñun dañu ñemee garaaw la.
wér bi ni ñu defee ne day wér noonu. Mado, li nga wax, hémorroïde, jàpp nañ ni mën na wér, comme mën nañ ko faj également mu delsi, parce que am na ñoo xam ne dinañ egg foo xam ne phase boo xamante ni il faut ñu intervention chirurgicale.
Wala déggoo li ma wax léegi.
Loolu bu amee ba noppi, da ngay gis souvent day ñëwaat.
Lu nekk ci nit la. Am naa ko am nga ko, ñëpp am na ko, ñëpp am nañ ko.
Lu nekk ci nit la.
Dafa am lu koy yëngal.
Mi ngi noonu.
Dafa am lu koy yee.
Déedéet.
Léegi mën nga koo faj léegi nii mu wér. Après nga continuer waat di lekk lu bon, di lekk ceeb bu bëri, mu yeewaat.
yeewaat ko mu dellu si.
Voilà, moom lu bon a koy yee. Mais ñun ay veine la yu nekk ci ñëpp.
Mu yeewaat, mi ngi
Dama lay dolli rek, Dama lay dolli rek, Baye Cheikh.
Mu ngi ci góor, mu ngi ci jigéen.
Waaw, dégg nañ la waa.
Ah, comprendre wuñ ma de.
Baye Cheikh, dama lay dolli, c'est un volcan qui ne
Volcan qui dort, voilà.
Bu ko yee, bu ko yee mbay.
Après day nekk en ébullition.
Léegi li nga xamante ni moom mooy opération bi aussi, Pape Cheikh, foofu nañu war a xam ne intervention boobu nee nañ souvent na nekk dernier recours.
Ah ouais.
Na nekk dernier recours, parce que yàlla nag bu fekkee nag dem nga nag ñu dindil la ko foo xamante ne waruñu la ko faa dindi.
Ndeysaan, ay
Ndax liñ naan il faut que mu nekk chirurgien boo xamante ni chirurgien proctologue lay nekk. Proctologue bu ñu ko déggee mooy koo xamante ni dafa spécialisé en gastro-entérologue, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy toppatoo loolu, wala chirurgien yi nga xamante ne nii ñoom chirurgien digestif lañu. Ñooñu ñoom la seen xam-xam màcc ci loolu. Ñooñu ñoo ko war a dindi. Te dindi boobu dernier recours la. Boo ko dindee foo ko warta dindee, mën na laa bàyyi ay séquelles yoo xamante ni mënoo ko kii. Parce que non seulement pour nga wér si après di nga opérer pare wér të la, di nga si ñàkk koppar yoo xamante ni nii bul xam ñaata lay doon. Donc bu ñu jàpp aussi, faut pas que tamit ñu dramatiser ko de trop. Nekkul une maladie grave ni ko kii waxee, ku ne di nga ko am. Mais nañu sàmmaat ni ñuy lekkee yooyu moo ci gën a kii, moo ci gën a am solo.
Ah oui, c'est Lii moom am na solo. Waaw, nañu moytu bu baax.
Boo ma sëy am na maanaa de, waaye bii di am na.
Waaw, bii am na solo.
Moytu itam ci kaani tamit, kaani bi, piment bi moom il faut ñu moytu ko.
Kaani.
Kaani gi.
Waaw, kaani gi daf koy yokk. De même que alcool également, alcool également daf koy surtout ñu am crise yi, ñi nga xam ne dañuy am crise yi.
Moom Kaani moom moo demee noonu, kaani moom même boo ko amul sax, kaani moom mbay.
Cey kaani bàjj.
Ale bi wóorul.
Wallaay, retour bi itam wóorul mbay. Wallaay, cey kaani, cey kaani.
Kaani dafa bari doole.
Cey Sadam miñ ko tuddee dee na.
Yéen yéen.
Oh, kaani. Waaye neex na ci ceeb bi bu xonk bi nga pacc paccal ko, surtout Sadam bi.
Ma danoo yee doomu aadama yi.
Guana bi.
Yeete la.
Dëgg la, dëgg la.
Yeete nag du neex. Dafa mel ni xutba ci jàkka.
Mais La am na loo wax lu am solo léegi nii. Nga ni kaani.
Ale bi.
Ale bi wóorul, retour bi.
Retour.
Surtout guana bi.
Waaw.
Am na kaani bu ñu xewal, xaw ma Côte d'Ivoire lay jóge, dëkk ñoom yaawoo xaw ma bu ndaw bi. Moom ni mu ndawee comme tama. Man lekk naa ko tama, xam nga tama dafa tuuti te ñamee bruit. C'est vrai, ah, kaani bu doy waar, kaani bu bon, xaw ma nu kaani boobu tudd.
Kaani bi ak mburu bi ak ceeb bu bëri bi ak pâte bu bëri bi.
Tout ce qui est pâte.
Maanaam mënuloo ci jël chaque jour di ko lekk matin, midi, soir. Lekk dañ koy varier. Boo ndekkee ceeb, añeel légume, nga deseeroo fruit. Fruit cherul, légume cherul. Il faut nit ñi di maanaam jàngaat naka la ñuy lekkee. Parce que tam facilité lekk la fii, ceeb bi moo gën a yomb rek, ceeb laay lekk. Macaroni moo fi am rek, macaroni laay togg di ko lekk. Xale bi ceeb suba, guddi macaroni. Il faut nit ñi di varier, di bu xale bi boo ko tegalee légume bu ko lekkul, chaque jour nga jox ko ko, dina mujj lekk ko.
Boo ko yàggalee sax.
C'est ça, c'est ça.
Mais nag Benn touche rek la ñu fàtte ndax yàpp baax na ci viande.
Il faut ñu varier suñu lekk.
Viande rouge également.
Tonton Garmi, yaa bëgg yàpp.
Viande rouge soppuñu ko ci.
Ça devient méchant, hein.
Ouais, il faut ñuy moytu Viande rouge yi.
Viande rouge.
De même que aussi lekk charcuterie yi tamit dañ koy war a gën a moytu également. Loolu aussi dafay gën a Mi ngi noonu ak viande rouge.
Ñoom merguez ak yooyu Merguez, waaw, viande rouge ak yooyu noonu, faut faire non, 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 mais de toute façon tout abi yëpp dafa nuisible. Lu ëpp tuuru, olof wax na ko. Benn bonu ci, yëpp neex na, mais boo ci ëppal rek mu gaañ la. Ceeb neex na boo ko dankee, ay boo ko dankee mu neex, buñ ko toggee mu baax, yëpp neex na, mais lu ëpp rek tuuru.
Lu ëpp tuuru.
Waaw, lu ëpp rek tuuru. En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax, Fatou Kiné Deme, ci li nga ñu indil muy hémorroïde yooyu la nga xam ne mu ngi ci ñëpp, waaye bu ko kenn yee. May faral di wax naan li nelaw ci yéen maa koy yee, waaye moom itam bu yeewoo rek du baax ci doomu aadama. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ku ci liggéey itam nañu moytu toogaayu yàgg yi, tailleur yi, receveur yi nekk ci bus yi nga xam ne dañuy yendoo toog, ñi nekk ci bureau yi. Waaw, di dox de temps en temps daf ci baax. Monteur yi ñoom Racine, waaw, Racine del jóg di dox tuuti nag. Waaw, del dox di def ay pause café, dafa am solo. Ñoom Bouba Ndour, seen bureau yooyu ngeen di toog rek jëmale de matin et soir, il faut marcher, jël ay pause de temps en temps, c'est très important. Ah, ñoom kan, waaw, maman Arit, yow doo toog de, da ngay taxaw rek. Waaw, ak kan Alfi tooga, jógol, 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 jógol. Nañu moytu toogaayu yàgg yi parce que mën na ko indi.
Moo tax Pape Cheikh, sunu plateau bi sax war nañu ko changer.
Waaw, def taxaw, waaw, quand même, waaw.
Tonton Garmi, bul dugg ci yooyu.
Ah déet.
Parce que comme
Taxaw 7 heures ba 10 heures ay
Pape Samba Thiam, moytu leen toog 7 heures ba 7 heures ba 11 heures, vraiment nga toog ko Thiam dafa metti. Waaw, ñoom Aziz ak ñëpp, jóg leen ngeen taxaw de temps en temps, waaw.
Looloo de.
Waaw, na ñëpp taxaw rek waaye.
Déedéet.
Waaw, nañ taxaw tuuti waay. Ah, nañ taxaw tuuti rek. Waaw, nañ taxaw tuuti rek.
Émission moom yaa ngi jóg taxaw.
Waaw, jóg taxaw nag, waaw. Mais na yëpp taxaw, na ñëpp taxaw rek, waaw. Voilà, donc là def nañu pause et on fait signe que même waa régie ñoom tamit taxaw nañu. Yéen tamit bu ngeen nekkee seen biir kër yi toogoon di ndékki, teg leen ndékki yi te taxaw. Waaw, nañ taxaw tuuti, taxaw rek, taxaw, pas bouger. Ayca, une minute de silence bi jeex na, ñu toogaat, waaw. Yàlla na jàmm yàgg. Jërëjëf Fatou Kiné, ñu ngi lay gërëm bu baax, sa taxawaay am na solo ci Yeewu Leen bi. Alxames ba li di ñëw, bu soobee Yàlla, di nga dellusiwaat ndax yaay suñu bàjjenu gox. Saa yoo ñëwee rek gindi ñu, jàppale ñu bu baax ci lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, ñu mën cee sukkandiku.